Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gërëm nañ leen bu baax a baax ci ànd gi ak bàyyee xel gi ak Solution TV. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñoo ngi la fay fekk di la jox nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañ ak yéen ci émission bi nga xam ni moom la ñu baaxoo ànd ak yéen alxamis bu jot, ñu ñëw fii bokkandoo ak yéen, jàngatandoo len nat ci ay point yoo xam ni mi ngi ci penc mi. Yii am nañ ci ay xalaat niñ ko yàgg a wax, yii buñ ci amuti xalaat ñu woo ku ca xam ay xalaat, ñu waxtaan ceeg moom, bàyyi réew mi kenn ku ci nekk yow itam ak nan nga ko gisee. Ñu jégul leen bu baax ndax alxamis bi passé dafa tombé woon nag jagadi yaram amoon, loolooy li sabab gisu leen ñu. Waaye ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mbooleem rek, mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyee xel fépp ci réew mi ak sax ci biti réew, ci Solution TV ak lëkkaloom ak ñaari chaîne YouTube bi mu yooyu di GCB ak TVSA. Mbokk yi, tey nag dañoo ñëw ci waxtaan wu ñu bëgg a waxtaan ci ay point. Daañu waxtaan bu ànd ak dogalu borom bi ci mbiru Assane Diouf, incha allah, ci génnam bu mu defoon ba wax ay wax ci wàllu yàmba beeg yu ni mel, ba rataxaale ci mbirum ànd sàmm jikko yi ak sax ñi nga xam dañuy manifester des fois. Mbiru maître El Hadji Diouf mi nga xam ni bi mu yëkkati ko ba léegi ci digganteem ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr, wax ji bari na ci lool. Maître, xam ngeen ni fan yee ñu génn am na benn sortie bu mu defaat, di leen ci ñëw xool maître démb ak tey lu soppeeku ci wax yi. Audio bi nga xam ne dafa fiwite woon ci jamono yi muy am, ñu ngi leen koy wax, ñu ngi tëddoon feebar. Ñu am ay gendeeku yuñ ci def, ay taxaw seetlu yuñ ci def ci audio bi. Nee nañu Adji Sarr moo doon waxtaan ak Mamour Diallo, loolu la ñuy wax ci audio bi. Mu am nag ay taxaw seetlu ak yoo xam ne da ciy am ci audio bi, di dëggal ak di weddi, comme ni ko maître waxee ci télé bi ñu ko invité woon, ni su dee moom la audio bi daa seetal Mamour. Waaye noonu la ñuy waxaatee ni ñun su dee moom la, lan lañ ci dégg. Loolu ñu ngi ciy ñëw léegi ci kanam bu ànd ak dogalu borom bi. Ahmed Aïdara naka noonu dinañ ci brosser rek ci jëf ji nga xam ni moo taxoon mu bàyyi fële ca des médias ak liggéey bu yaatu bi ci Sanjoogu Baye Assane def ci jamono yooyu am na solo, dinañ ci ñëw léegi ñun si suñu gis-gis. Ñu daanelee ko rek ak ay commentaires yu ndaw ci li ñu gis ci weeru koor wi, incha allah. Loolu moo nekk taxañu waxtaan wi. Waaye xabaar bi ñu leen di jox, xam naa ni suba lay xaar, muy capitaine Touré mi ñu doon wax sànq ci suba ci Jomet. Wax nañu ni léegi mujj nañ koo dàq fa mu nekkoon, muy capitaine Touré. Loola duñ ci dugg, dañuy bàyyi bu suba ak jàmm ci Jomet, daañuy ñëw yaatal ko bu baax ci diggante Baye Assane ak Sanjoogu ci émission Jomet, 11h la jàpp midi. Bu ko defee ñu xool fan la réew mi toll ci nit kuy góorgóorlu di taqale ginnaaw bi nga nekkee ci ab dossier, démissionné, am yoo wax leeral ko, ñu dàq la fa nga nekkoon, gannaaw ba nga ñot ñoti ba am foo nekkaat, ñu ni ay la yéwén dàq nañ la fa. Te laataa ñu lay dàq, gis nañ ku nekkoon ca wetu soxna si njiitu réew mi te mosuma gëm ni génn na APR, muy Moustapha Diakhaté, yëkkati ay kàddu ni dañ ko war a dàq parce que waa ji traître la. Fii ñuy waxee ñu ni capitaine Touré moomule yëg jot na xabaar ni kat dakkal nañ li nga xam ne mooy liggéey bi doxoon ci digganteem ak moom. Bi ñu ko laajee nag, nee na mbiru personnel la te préférul wax ci, dafay bàyyi noonu. Mais du tee réew mi moom dinañ ciy jàngat lan la ñu gis ci loolu nga xam ne mi ngi am ci réew mi, incha allah. Kooku dañ koy bàyyi bu suba ak jàmm rek, dinañ ci ñëw ba ànd ak dogalu Yàlla ci diggante Baye Assane Mesere, Chouaïbou ak ki nga xam ne moom mooy yéen auditeurs yi wala internautes yi. Loolu lenn la ci. Leneen li ci des mooy, mbokk yi, weeru koor gi, at yi yàgg ci ginnaaw, ku daan topp Chouaïbou ak GCB dañ daan jóg di wax ci diggante nit yi ñuy dalal. Bu tayee tey ñu dalal kii, boo liggéey ñu dalal kee, boo liggéey ñu dalal kee, ba ñu jàpp ni sax dañu bëgg a jaxase weeru koor wi. Ku ci mel ni man ñaawluwuma ko, parce que bu koor ñëwee ñun ñëpp dañu bëgg nag wax dëgg Yàlla nit ñi ñu fàttali leen seen diine, donte ne waruñoo xaar ba koor ñëw ñuy doog a fàttali nit ki nu muy xëddee, nu muy wooree, nu muy jàppee, lu yàq koor. Jullit bi avant koor war naa bàyyi xel li yàq kooram ak li koy defar. Warul xaar rek ba weer koor ñëw mu koy xaar ci ay ustaas yoo xam ni ay macci tuñ ak Ak laami sooka meles ko la ñu nekkee ci télé yi, maanaam nekkuñu fi pour masala bu leer. Boo ci génnee ay quelques oustaz, daanaka ni boo ci génnee daanaka ni oustaz Alioune Sall, génne ci oustaz Hadi ak Taïb Socé, du ma ne ñeneen ñeneen xamuñu dara, mais lu néew ngay dégg ci xam-xam ci oustaz yi li ngay gis. Bokkewul nag ak boroomi xam-xam yi nga gis ci télévision yi ñuy waaraate. Dafa am ñaar: ñii dañu nekk ay oustaasu jamono, ñii nekk ay waaraatekati jamono, ñii nag dañoo ñëw pour yeete. Boo seetloo sax ñooñu kenn du leen boole ci lobby bi, ci rang bi, kenn du leen boole ci ñi ñuy tudd, parce que jàpp na ni existé wuñ. Li ñuy faral di tudd rek mooy li ñu seen ci kaw. Waaw, mooy li oustaz Makhtar Sarr doon wax ni bari na tey ku ñëw di la jàngal yonent bi, dara ja mu sol wala jesneer bi mu sol wala mbasin bi mu sol moo lay làq li muy wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag bari na fi boroom xam-xam boo xam ne émission bu nekk nga sol lu bees, émission bu nekk nga sol jesneer bu bees, dara ju bees, toog di kàcc rek, doo wax masala bu leer, masala boo wax fen ci, masala boo wax indi ci lu la leeru, rus nga taxaw wax ni liñ ma laaj xamuma ko. Ki nga jàkkaarlool ab animateur la, xamul ci diine ji lu yàqu, xamul ci diine ji lu defaru, xamul ab xaddis bu damm, xamul ab yax bu damm, xamul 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 dara. Boo ko laajoon ponk julli ñaata la, xamul, xamul dara. Kooku nga jàkkaar lool, kooku mën nga toog di fen ba déwén ci diine ji te du xam. Te loolu la ñu gis ci plateau yi nga xam ni souvent dañ koy gis ab nit koo xam ni dundam gi yëpp mus sa lijjanti diine, mus sa yittewoo diine, ci mbalax maa ngi koy may foofu toj na, yow yaay kan, ci loolu la nekk. Ba weer bi ñëw ñu daan wax ne weeru promotion la, ñu ne weeru traite ustaas yi la. Dégg naa ku ko laaj Mamadou Mansour Diop ci télé ni ko seen weer terewte na yéen ustaas yi, weer yi dégg naa ci ngeen di baaxlee. Ngeen def benn taxaw seetlu, kan moo gën a bénéficié wu weeru koor? Journalistes yi ak télévision yi ak directeurs yi. Na nga seetlu seen émission yi, am na ci ñoo xam ne sax weeru koor ba weeru koor la ñu am sponsor. Am na ci journalistes yoo xam ne weeru koor ba weeru koor ngay gis émission am ñu ni produit sàngam, produit sàngam, produit sàngam moo leen di may émission bi, parce que weeru koor la. Ci la annonceurs yi di jóg, parce que xam nañu ni nit ñi dañuy intéressé wu ci waxtaanu weeru koor yi, ñu profité ci ut ci ay plateau. Lu am solo la, lu baax la, mais nañu xam ne nag kon weeru koor wi nekkatul rek weeru ustaas yi wala weeru borom xam-xam yi wala weeru diine ji, waaye ndeke yoo tubaab bi commencé naa yeewu léegi ba xam ne ndeke yoo weer wi war na cee mën a jaay. Moo tax ñoom lu ci ëpp ci la ñuy defar seeni mbir. Loolu moo waral dof yi ñuy di gis yëpp ñu leen di invité ci biir weeru koor wi. Dinañ ci ñëw léegi incha allahu rabbi bu ànd ak dogal borom bi. Bu ko defee ñu daal di dem directement ci li nga xam ni mooy première audio yi wala boog première waxtaan wi. Maître El Hadj Diouf dafa yëkkati woon ay kàddu, wër na plateau yu bare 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 bare, plateau bu ci nekk maître toog na fa accusé ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ni moom moo violé Adji Sarr. Lim na ko ci plateau yu bari, ku xool plateau télévision yi xam nga li may wax. Ñuy dem di dem, maître léegi mel ni dafa am compte yu muy réglé ak Ousmane Sonko, ba tax na buy wax ci dossier bi da ngay gis ni ku am ak problème ak nit mooy wax, mais nekkatul ku am client. Loolu laay gis man bi yëf yi commencé. Ñu dem ba yàgg moom client ki ñuy jàppee client muy aji ay waxam di xaw a parce que maître lu ko waaye bañ bañ na xam ni ci domaine bi mu nekk xereñ na ci, yàgg na ci, avocat la, am na xam-xam, xam na nit kuy wax di fen, xam na nit kuy wax di da ak lu mu moom def nii moom maître, mais xam na lu normal ci yëf yi, xam na lu normal ci ay wax. Gis na aji def na ay quelques sorties, wax ji cohérent wul, wax ji dëppoowul, day wax lii fële, ëllëg mu ñëw waxaat lii, waxaat lii fële, ëllëg mu ñëw waxaat lii. Ñu gis maître ma daan xaacu di accuser ay nit, maître di commencer di recul. Yooyu nag la am benn kii bu ndaw buñ ci bëgg a def rek incha allah, daa dem déglu ji waxtu wi daaw bi dossier bi amee, maître yan kàddu la yëkkati woon, maître ban engagement la amoon ak lan la ci doon wax. Ginnaaw bu ñu dellu si waat xool ñaari wax yi lan moo ko waral. Modou Diouf, da nga may jox premier élément bi, maître daaw bu ñu demee TFM yan kàddu la yëkkati woon ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñu dellu si waat.
21 décembre, le 31 décembre viré nañ ko deux fois. Ñëw nañ 15 heures, dellusiwaat 19 heures, tëddee ko ñaari yoon. Le 11 janvier tëddee nañ ko.
Ba mardi bi passé.
Voilà, loolu kàddu yi maître la. Lim na ay lim yum ni tëdd nañ ko te mooy avocat. Ku seetaan émission bi, maître daf lay saf ku doon participer ci débat bi, maanaam du la nuru avocat buy agsi. Maa ngi dégg ku mel ni Sarr di ko wax sax ni ko yaa ngi mel ni kuy juger te avocat nga, da nga am client mu nettali la wax la. Def naa li la indi woon waroon indi ci débat bi leneen la. Léegi maître mi waxoon lii nag, ñu dem dégluwaat maître ci semaine passée, dalalaat nañ ko même TFM, mu yëkkatiwaat fa yeneen kàddu. Après ñu déglu ci kàddu yu maître yooyu, moom mi ne woon Ousmane Sonko def na ko heure bii, def na ko heure bii, deux fois ci heure bii, deux fois ci heure bee. Ñu dégluwaat moom maître lan la yëkkatiwaat, ñu dellu si.
Nee na man dama wane ni daanaka dañu condamné kenn ki. Man néew ma dañu condamné kenn de. Ko nee na kenn dafa def de. Accusé wu ma kenn ni moom moo def. Néew ma kenn dañ ko condamné wala il est coupable. Yow yaa dégg loolu. Bu dee dama ko wax nag, xëy na ci beneen salle laa ko waxee, waaye du salle bi day laajal témoin. Mooy premier terme, man néew ma waa jooju ñu jiiñ moom la. Moom dafa mel ne loolu la dégg. Kon dafa déggee neneen. Madame Cissé, dégg ngeen ma wax loolu ne waa ji liñ ko jiiñ moom.
Ba mais maître jërul ñu di ko laaj madame Cissé, mbokk yëpp déglu nañu kàddu yi, yaa ko wax. Waaw, yaa ko wax. Muy violé na ko deux fois bi sàngam, ñëwaat na fi ci jour boobu violé ko, lim sa ay date yi nga xam ne yow yaa ko lim. Ba tey procès bi ñu gis moom mu ànd ak Adji Sarr. Léegi ci biir wax ji dama gis maître bi Baye Mbaye Niass MC génnee wax ay wax ci saa sa maître dafa génn ci les même semaine bi la de, même semaine bi ci biir weeru koor yi bi ñu bëgg a koor la génn wax loolu. Bi ñuy woor maître waxaa leen, maître ni Baye Mbaye MC li mu wax du dëgg, ndax woo na Adji Sarr ni ko lii Baye Mbaye MC di wax ni yaa ko wax, ni affaire yi ay tappale, ndax yaa ko wax? Mu ni déedéet. Mu ni aji waxuma ko. Nee na maaraa bi kay daf koo rusloo sax, gàcce la ci am. Wax dëgg Yàlla lii moom gàcce la ci am, ndax mosu koo wax lii. Loolu maître ko wax. Ku mel ni man ni ah, comme maître moom mooy avocat am, day waxtaan ak client am, kon mën naa nekk dëgg. Mais maître toogaat ci même débat TFM bi, ci même débat bi mu toogaat di wax wax ji, ñu laaj ko ne ko kañ nga gëj a dégg Adji Sarr, ana Adji Sarr? Mu ñu gëj naa koo dégg, gëj naa koo gis. Ndax yéen da ngeen a foog ne man aji rek laay plaidel, damaa yor ñeneen ñu may plaidel, aji donc nekkul fi ku may plaidel. Léegi mënoo ñëw loolu sax, xam naa li ma ci bëgg wax dama koy soxla ci audio Mamour bi, après dinaa ci ñëw, muy loolu, après dinaa ci ñëw. Mais mënoo ñëw ci benn semaine nga wax ci ñaari wax yu dëppoowul. Bii intéressé na la, nee nga waxul dëgg parce que woo nga sa client nee nangam sangam, ndax yow yaa ngi ci biir dossier bi yanu ko di daw daaw ba ren, nee nga taal nañ sa kër, lakk nañ sa nangam, lekk nañ sa dépense, saaga nañ la fi, lu nekk wax nga ko, menacé nañ la, envoyé la audio saaga la. Léegi xale bi am ku génn ne xale bi nee na ci ay tappale laa nekk, nga defaat sortie ni waxul dëgg, laaj nga sa client waaye nee na amul. Ci lu yàggul dara ñu waxaat la ni la ana diw, nga ni gëj naa koo gis. Loolu pour ñu mën cee xuus bu baax a baax a baax, pour ñu mën cee xuus bu baax, audio aji bi ñu war a déglu ak li ma ci dégg ak li ma ci bëgg a jàngat moo ñu koy may. Muy lan lañ déggee ci audio aji bi, bi audio aji bi déggee réaction bi maître am. Loolu après am na ay jàngat yu sew yu ci am yoo xam ni man dinaa poser maître ay question. Réew mi nag dañ fiy bañ ko fiy poser ay question. Des fois nga poser question yeneen xew, mais dinañ poser ay question incha allah ginnaaw audio Adji Sarr boobu ak Mamour. Waaw, bala ñu koy ñëw sa audio boobu, bu ko defee ma defaat benn kii bu ndaw rek sauté, dinaa ñëw ci audio bi parce que dafa am yu ma ci bëgg a wax, te li ma ci bëgg a wax yépp après du mën a ñëw ci lii. Kon damay téyendi point bi foofu, après ñëwaat. Di wane ni kon yéen a ngi seetaan direct li nga xam ne moom mooy Solution TV. Bu ko defee mën ngeen gën a profité abonné incha allah ci chaîne bi. Ku ci abonné wu rek nga profité abonné. Ñu ngi dikk léegi ci kanam bu ànd ak dogalu borom bi. Léegi Modou Ahmed Aïdara ak Bougane, du ma ñëw ci débat wu tey bi ak li ñuy commentaire tey ci Jomet. Man dama feebar tëdd kër ga jamono yi affaire bi di am.
Ñu ni Ahmed Aïdara may seetaan Baye Assane ak saa ñu ni Ahmed Aïdara de Bougane parce que dañ ko toroxal. Assane ci lay waxee noonu, muy wax daan ni micro bu mu dem ñu tëj ko, bu demee fee ñu tëj ko, bu tuddee Vox Populi ñu tëj micro am. Ma foog ne ay caaxaan la. Le lendemain Assane indi ab vidéo teg ko. Bi ma jàngatee li ma jàngat ci ñëwuk Ahmed gi mooy Bougane, man maa ko seetaan ci tiiñal président Macky Sall, mooy ànd jokkoo tiiñal président Macky Sall. Man maa ko seetaan mu naqarlu xabaar bi ko dab, naqarlu tëj gi, daan ni Ahmed kenn mënul tere mu def liggéeyam, da koy continuer di ko def. Wax ba wax ni dañ koy xeex, jëlaat lépp indiwaat ci boppam, victimisé wu, wane ni kat lépp dañ koy xeex moom des médias, mais Ahmed day continuer def liggéeyam. Léegi des médias am na problème, léegi war a reprendre. Bougane seeti fi Ahmed biñ ko fi dee néewal doole fële ca Géejawaay, mu ni ko dinaa la jàppale, samay conseil dinañ la jàppale ak yooyu yëpp ñu gis ko. Léegi des médias tëj ci 3 fan yi, ubbiwaat. Kon moment bi Ahmed Aïdara waree ñëwaat di liggéey si, li ma jàngat ci image bi Baye Assane tegoon keroog, xëy na peut-être bu ko Modou amee dina ko illustrer, mooy Ahmed Aïdara micro am dafa musul ubbeeku ci émission boobu, ubbeekuwul même première avant ñoo dagg li nga xam ne moom mooy kii boobule, musul micro bi musuñu ko ubbi. Maanaam li mu doon wax, kàddoom gi ngeen doon dégg da doon ramasser ci micro ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu nekkoon foofu. Ma jàngat ni jamono bi Ahmed Aïdara di ñëw Sen TV keroog di liggéey si, li Sandiogou doon wax naan Bamba moom rek moo yëgul woon ni dem na. Man li ma jàngat ci image bi mooy Ahmed kese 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 ci kër gi moom moo yëgul woon ni moom dañuy pare pour toroxal ko ci bis boobu, moom rek moo ko yëgul woon. Benn ubbi wuñ sa micro seen studio yi souvent ni muy demee, bu dee télé comme man nii may waxee, mënoon na maa wax ba bàyyi, bu ngeen deful léegi fii daani sooy bu amoo son du ma xam ne aw ma son parce que aw ma retour. Bokkul ak rajo nga xam dañ lay takkal casque ngay wax di dégg sa bopp, saa yooyu yaa ñàkkee dégg sa bopp xam ni sa micro doxul. Bu dee télé souvent loolu du am. Ahmed xamul ni ubbiwuñ micro, mais mi ngi wax ubbiwuñ micro am. Léegi des médias ñi njëkk a yanu discours Ousmane Sonko bi ci la bokk, moom ñi ko yanu woon di jang-jange moom ci la bokk. Dara mosu cee ump ab sénégalais te fekk yaa ngi déglu Sen TV. Léegi jour boobu li ma jaaxal man du ma jàpp ni mbiru Sénégal ak yooyu ak seen Bougane dafa ragal Sénégal ak yooyu. Man li ma jàngat laay wax, mën naa am li ma jàngat ma juum. Ahmed ñëw na di commencer, suñu yëgul woon ni Ahmed dañ ko nar a dàq tey wala dañ ko nar a toroxal tey, kon du ñu ubbi micro wala duñ ko takkal micro, kon pare woon nañ mu takk micro. Mais li ma jàngat man mooy Ahmed dañoo parewul woon pour mu wax ci audio Mamour Diallo bi ñu naan Mamour Diallo la ak Adji Sarr, parce que takkal nañ ko micro. Ki ko takkal micro di technicien wala caméraman wala ku mu doon moo koy ubbil micro am, te kooku ko takkal micro moo tëj micro am. Léegi lu tax nga mën a takkal nit micro ba pare tëj micro am? Kon pare woon nañ Ahmed ñëw. Te Bougane ci sorteem bi, bu ngeen déggee audio bi, nee na Ahmed dañ ñu ko woon jërul ngay ñëw di def revue de presse, parce que du sacrifier 400 et quelques personnes yoo xam ne ay famille lañ yore kër ci benn nit boo xam ni par exemple ñëw nga ñu tëj kër, te boo ñëwaatee dañuy tëjaat kër gi. Waaw, léegi yow directeur nan lay joxee ndigal ni diw bu mu fi bu mu ñëw? Yow chef technique la wala ku mu mën a doon, yaa ko takkal micro ba pare ubbil ko micro ba pare ubbi woo micro bi. Amee dañ commencé wax ba agsi ci audio bi fuité, ñu dagg maanaam direct bi boobu ba léegi micro am ubbeekuwul, ci ramassé mooy jàll, ñu dagg affaire bi. Comme Ahmed yàgg na ci télé, réaction bi mu def ko xool xam ne dañ koo dagg, parce que suñ ko daggul woon mën naa toogaat xaaraat, mais dafa dem wëri ji dem ci caméra Mame Mbaye Ndiaye la xam, Mame Mbaye Ndiaye waajooju nga xam ni mu baal ma nag, ma dama koy déglu, mais dafa raté vocation, animateur la waroon doon. Maa ngi koy nuyu bu baax nag, dama koy déglu, mais dafa raté vocation. Mu ñëwaat ci Mame Mbaye, moom ak gel bi def nañ ay gestes yoo xam ne kon ñoom xamoon nañu Ahmed warul wax. Mu ñëwaat ci Mame Mbaye, ñu tëj micro Mame Mbaye. Léegi Mame Mbaye di ramasser ci ndaw soosu beneen femme bi, mu commencé waat encore ñu arrêté ko. Kon man damay gëm ni Ahmed rek ca salle boobu moom moo yëgul woon ni tey jile dañoo pare pour toroxal ko. Torox laa ko mujj laa ko mën a tuddee, parce que Bougane mënoon na jël téléphone am woo Ahmed, ndax jàpp naa nit day toll ci kër ko foo xam ni Léegi nekkatul directeur, par exemple Walfadjri, par exemple Sa Ndiogou nga fa, Moustapha Diop nga fa, keneen a nga fa, koo xam ne yàgg na avant Cheikh Niass di nekk tey lii li mu doon am ay ponkal yu nekkoon ci kër gi. Même bu doon Cheikh Niass dafa ñëw téye ndonal papaam, am ay directeurs yu mu fal, am na lu muy wax ci respect. Ni muy def mooy day woo saa wala mu woo keneen wala mu woo keneen waxtaan ak ñoom, parce que am na loo xam ne noonu la war a demee. Mais nga seetaan koo xam ni dox ci diggante benn directeur ak sa employé boo xam ne da ngeen a yàgg seq lu bari, mu xam lu bari ci yow, nga xamal ko lu bari, nga mën a nangu ñu koy këll-këllee di ko toroxal, nga ni yëgoo ci dara. Loolu c'est pas vrai, amul. Dama gëm ni bis boobu dañoo pare woon pour toroxal ko, parce que nit mënoo koo takkal micro ba pare ñëw tëj micro am. Kon mooy bul wax ci audio bi, bul wax ci li fuité. Léegi nag ndax affaire bi kon CNRA mi tëjoon signal bi la wala audio bi la ñu bañ ko ci wax? Man yëf yi man jàpp naa ni du suul galas du ko teree xeeñ, du troisième mandat dañ ko fi aaye, mais audio bi nga xam ni moo fuité lañ parewul ku ci wax. Parce que ba fii may wax ak yow, bu ngeen seetloo même Sen TV depuis boobu ba léegi, démb laa déggaat ñu laaj ci Mansour, ku mel ni Mansour moom far dani sax moom liggéey bi nekkatul mbiru Adji Sarr Sonko. Bu dee nee nga dañ laa violé, demal ci yoon ñu lijjanti ko mu jeex. Moom loolu la ca wax, tëj page am benn. Ndax des médias dañoo buggatul, dañoo joxe ay directive ni bu ci kenn waxati ci mbiru audio bi wala dañuy wax ci leneen. Man ma jàpp ni nag kon li may xalaat Yàlla bu mu doon loolu, parce que tey bi ñu xëyee ci convoqué bu ñu convoqué Adji Sarr ak li war a xew, gis naa ñu def ci ab yaatal, mais audio bee moom dañoo ignoré, dañ ne bu ci kenn wax. Loolu nag man maay moom sama xalaat di liggéeyloo samam xel. Man dama jàpp ne kon dañ leen a aaye ñu wax leen ci lépp luy leeral lu jóge loo xam dafay leeral jóge ci côté bee jëm ci côté bii. Mais bu dee ci ndaw si, lu ne ci ndaw si la luy suuxal ki mu jàkkaar lool, damay gis ni day leer, damay gis ni dañ ciy wax, dañ ciy revue de presse. Mais su dee lu leeree ci camp bee jëm ci ndaw si, luy suuxal ndaw seeg ña mu àndal, duñ ci wax. Sama xalaat la nag, mën na am ma juum, ku nekk ak sa xalaat nga am. Contre ma des médias, contre ma ñuy liggéey des médias, am naa fa ay xarit. Ku dugg ci sama chaîne YouTube gis fa vidéo boo xam ne keroog bi CNRA tëjee Sen TV ndax ay xeesal, bokk naa ci ñi déplacé wu fii Walfadjri dem foofu def fa vidéo wane ni injustice la, mënoo bàyyi RTS, TFM, Walfadjri ak yeneen télé yi ñuy publicité xeesal ci moment bi nga ko aayee, ñuy àggale seen contrat, kii di àggale nga tëj teleem. Te moment boobu itamit Sonko dafaa waroon a dem pour def fa 31 décembre ak Pape Alé Niang. Kon du groupe bi la ñuy wax moo ñu naqare moo ñu neex, mais ay jàngat la. Boo dee def dara dafa war a yaatu. Kon man dama jàpp ne Ahmed pare woon nañ pour toroxal ko benn. Ñaareel bi mooy li taxoon mu dem ba muy dem audio ba lañ parewul woon pour mu wax ci, ndax Ahmed dafa yor ay xeetu commentaire am. Loolu nag sama commentaire la, mën naa am ma juum, sama xalaat laa am rek di am di wax. Kon loolu benn la ci. Dinañ ñëw nag ci audio bi, jàngat yi ma ci bëgg a def ak bu ñu tegee audio bi, audio Mamour biñ ni mooy Mamour Diallo ak Adji, après dinaa ci ñëw, moom laay mujjee incha allah. Léegi Modou, Assane Diouf dafa nekkoon États-Unis d'Amérique. Jamono yi muy commencé bokkoon naa ci ñi ko daan topp ba doon ci def sax lu mel ni ay xeetu journal. Ba temps yooyu ci maa ngi dégloo ci état bi, kuñ ci invité suñ la laajee doo ci nangoo wax, da nga naan yëguma ko. Maa ngi fàttaliku Pape Ngagne Ndiaye invité woon, def naa Farba Ngom la, mu ni yëgu ko. Mu ni ko yëgoo ko ak lii la Assane, mu ni ko yëguma ko. Te Sa Ndiogou li mu waxoon fii démb moo am de ci Jomet. Amul ci Sénégal. Gis nga président Macky Sall sax boo defoon benn vidéo adressé ko, bala moo tëdd dana ko seetaan. Amul ci Sénégal koy wax ci moom lu dul ni bala moo tëdd ci lal nga tëdd seetaan na ko. Ignoré moo fi am ak duma ko déglu, naa ko bàyyi mel ni kiiwu ma ko, mais lu ñu fi wax waaye nga dégg ko. Ñoom ñu ni dégguñu li Assane di wax. Ñu dem quelque temps ñu signalé ko comme terroriste ak yu bëree bëri. Léegi Assane Diouf ñëw na Sénégal, xëy na duñ dugg ci kii boobu muy gën a, mais ñëwaat na Sénégal. Lan lay xeex moom Assane Diouf? Nee na dëgg lay xeex, injustice lay xeex, mais itamit dafa bëgg Sénégal développé. Te man sooy bu ma yàgg a wax fii sama mbokki activistes yi, ma leen ni leen activiste day am métier da cee bokk, parce que mënoo toog ni réew mi da nga bëgg mu développé, da nga bëgg mu baax, ba pare amoo métier. Lan mooy sa kii? Live rek, live ak xas gouvernement bi, dal ci état bi, te dal ci état bi yu bëree bëree bëri du dal ci état bi. Fatimata Sey Ndiir Bokk na ci sujet bi mu waxtaanee léegi, xam naa mu ngi war a jàll ci Walfadjri, bëgguma ci dugg, muy dëggu. Loolu day feeñ ci yëf yi. Muy wan Sénégalais ni leen ku dëggu laa, ku jub laa, ku leen fi nekkal laa, te fekk da ngaa am njëg. Xool leen ci télévision yéen ñiy seetaan, ñaata nit ñoo nekkoon ci rajo yi ak télé ak internet bi ak ñi mel ni man sama classe gii, ñaata nit ngeen ni bett na ma ci côté gouvernement bi, ci opposition bi, ci liveurs yi, tiktokers yi, youtubeurs yi, ñëpp, ñaata nit ñoo fi nekkoon démb ak tey ba yàgg nga ne bett na ma, diw ni mu mel bett na ma? Parce que dëgg woo da ngay wane da ngaa dëggu. Pour defar Sénégal d'abord da ngay am métier. Pour defar Sénégal, xeexal Sénégal, da ngay am métier. Ahmed Aïdara nee na politique du métier, wax na dëgg. Mais léegi politique bu dul métier, yow nekkoo ci biir politique bi, mais da ngay xeex ak ñi ne ci politique ba pare amoo métier, du ànduma ci. Assane Diouf ñëw Sénégal, lan moo nekkoon identité? Mooy saaga. Suñ ko daan miniaturé, lu ñuy wax insulteur public lañ ko daan tuddee yenn chaînes yi. Mu ñëw Sénégal, ñu accueillir ko, ñu bari nag ni Assane dana soppeeku. Assane ñëw commencé continuer di saaga, di xorom, di saaga, di saaga, ba yàgg mu dugg ci kilifa yi ba fi mu yegg si nii. Pour ñu avancer, bañ a téye temps bi lu yàgg. Plateau télé koor, lan la fa dof bu mel ni Assane Diouf di def? Lan la fa nit ku réew ku mel ni Assane Diouf di def? Lan la fa nit ku xamadi ku mel ni Assane Diouf di def? Lan la fa nit koo xam ni tey dañ lay seenoo yar, seenoo la nga am loo xelli ci sa bopp pour sénégalais yi mën cee jariñu di def? Koo xam ne nee nga da nga dem Amérique, nee nga da nga dem Amérique ñu xar sa bopp bi lavé ko, yow yaa ko wax. Nga ñëw ci réew mi bëgg a jàngale diine, ni dañ la seexal. Itamit maa ngi doon laaj Assane, kan moo ko seexal? Kan moo seexal Assane Diouf? Kan moo ñemee taxaw rek ni man maa ko seexal? Ak ci lan nga ko seexalee? D'accord, war naa mën a nekk, mais ci lan? Ndax ci ay saaga nga ko seexalee? Ndax ci doxinu ñaaw? Ndax ci takk jaaro? Ndax ci tux yàmba? Ci lan nga ko seexalee? Léegi ku mel noonu, est-ce que star la? Est-ce que ku ñu war a jox nopp la, teg ko ci plateau mel ni Sénégal yi dañ koo ragal? Doo ko sax poser question, ku war a wax mun la may ma, may ma, may ma. Looy wax? Ngay xas ay gor, ngay xas ay nit yoo xam ni seen àdduna yépp jàng, julli, liggéey, fonkus gor, sellal la ñu nekkee. Am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci kuréel gi, duñu ay jullit, muy Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi am na ñoo xam ne ñu ngi ci, duñu ay jullit, mais li ñuy xeex, cause yi ñuy xeex, même jàngu bi da koy xeex. Ñu bari politiciens yu naafeq yi wala ñu bëgg a neexal président Sall naan ñi ay politiciens lañ. Te wax dafa toujours ñu defal leen benn rappel, wax leen Ànd Sàmm Jikko Yi ñaata la fi xeex. Théâtre kat yi fi doon simmeeku, dongo daara yi ñu doon def ay théâtre di leen jaayloo yàmba. Defe naa Ngaaka Blindé mi jëloon na ci wàllam, moom moo defoon benn clip futti xale bu jigéen bi ak ndaw soosu doon fi fecc def sili bu bari na ay yu fi jaar yoo xam ni da nga koy mën a teg sa baaram ni lii jaar na fi, ñoom xeex nañ ko te defuñu ko ngir ñoom, mais ngir réew mi lañ ko def. Nga toog ci ab télé nga waat ni li ñuy xeex duñ ci mas a am ndam, daan ni te loi bii du mas a jàll. Léegi fan nga ko teg? Mooy dafa am fu ñu waroon a dooree, dafa am yu fi kii, nañ xeex laïcité. Mais bu fekkee dañuy toog naan waa loi bi du jàll, nañ xeex laïcité ba pare doog fay jëlee lii. Léegi ki ñëw taxaw par exemple ni man système bi lay xeex, dafa am ñaar yoo xam ne ñoo ne ci réew mi. Léegi faw ñaar yëpp jag, loolu doog a jag. Am na keneen koo xam ne Yàlla indil na ko Sénégal, xaw ma ndax moo baax ci Sénégal wala baaxul ci Sénégal, mais en tout cas daal ñëw na ni yéen waa Sénégal dañuy sàcc seen xaalis, yéen waa Sénégal système bii ñu leen yoree baaxul, système bi moo tax ñi yor réew mi rek ñooy dund, mais ñi ci yorul duñ ci dund, maanaam duñ ci bokk. Benn kuréel bu ndaw ñoo yor milliards yi di ko paasante, bu ñu wàccee beneen yéegaat. Mu ni système boobu baaxul, mu ni système mu ku xew la ñu jël ay milliards yóbbu foofu baaxul encore. Système bi li baax mooy dañu fexe ba xaalis bi tasaaroo, nit ki falu tey, riis tey, jekk tey, mel nu ko neex. Mu ni loolu baaxul. Léegi bu dee loolu am nañ ku ko xeex, ñu ni mi ngi koy réussite, am ñu taxawaat daal ni dañu bëgg itamit jikko yi bon yi ñi koy instauré ci Sénégal nañu xeex ak ñoom. Nga ni loolu du mas a jàll, duñ ci am ndam.
Te yow sa jikko bokk ci jikko yi nga xam ni bis bu ànd sàmm jikko yi seen xeex, bis bu réussité, yow da ngay bokk ci ñi ñuy yaraat. Yow Assane Diouf, foo ko fekk ma nga takkub jaaroo, góor gu ni léng ci weeru koor. Maanaam ñi ko invité sax dañoo amoon war a am fayda. Assane Diouf, sa jaaro bii da nga koy tekki bala ngaa dugg ci plateau bi, parce que góor du takk jaaro. Sorewul ak oustaz bu ñàkk fayda boobu toog ñëpp di ko dégg, mu takk ñaari jaaro loxo. Animateur bi ni ko: yow li nga takk, li nga def lislaam da koy aaye. Mu ne ko: waaw, xam naa ne lislaam da koy aaye kay. Mu ne ko: loo ci jublu? Mu ne ko: sama bakkan bii la, yoonu kenn nekku ci. Nee na moom oustaz bi: man nangu naa ne lii ma def Yàlla da koy aaye, waaye man bakkan laa topp, ndax lislaam takk loowu la ñaari jaaro. Te mi ngi ci YouTube bi. Léegi nan ngay takkee ab jaaro, toog Sénégalais di la dégg nga ni dafa ngay tox yàmbaat, yàmbaat day faj, di saaga, nga mën a toog di diaboliser kuréel boo xam ni seen dund gi yépp defar ak fexe yëf yi rang yi jub, li Assane naan rang yi jub, ngay dal ci seen kaw. Assane Diouf, da nga xamadi, da nga réew, te dafa jot nag Sénégal yamale ko place am. Yamale gi mooy mënoo nekk ab saaga ka démb dugg ci Sénégal ba léegi mënoo wax Sénégalais yi lan ngay liggéeyee, lan mooy sa métier, lan ngay liggéey ci Sénégal, lan ngay développer pour Séné, lan ngay def pour Sénégal développer, lan ngay def. Ba pare nga ñëw bëgg di dal ay nit ak di leen diaboliser, nit ñi di la encourager ak di la may doole. Waxoo dëgg. Gis nga ni loi bi jàllee ba ku siif xale bu jigéen ñu tëj la, ku sàcc ñu tëj la, ku rey nit boobu sax jàllagul peine de mort ba léegi, parce que gis nga nag Sénégal dafa neex. Gis nga loi yi nga xam ne dañ koo bañ a jàllale, arrangé wu leen. Gis nga bu doon ko fi rey ñu rey la nga, est-ce que da ngaa jàpp ni man Souhaïbou ak ñii nii, yéen ñii di ma seetaan, yéen loi yi soxlu leen de. Crime yi nga dégg fii ñu koy jiiñante, ñan lañ koy jiiñ? Xalaat leen crime yi ngay dégg ci réew mi, diw dee na, ku ko rey, ah, ñoo ngi koy jiiñante, ñan la? Kon bu loi bi ñëwoon ci seen kaw lay dal, duñ ko voté, duñ ko voté. Mais loi bii itamit mbirum góor jigéen ñu leen ciy tuumaal, di ci tuumaal ñenn ci seen biir, ñu ni dañu ko bëgg a jàllale, nga ne yow du jàll. Ba pare taxaw naa man nag sama koñ ba ma nekk góor jigéen bu fa nekk ma génne la. Waxoo dëgg. Góor jigéen yi ñooy dañuy bënn seen nopp di takk jaaro, bokk na ci màndarga yu góor jigéen takk jaaro. Nit mën naa bañ a nekk góor jigéen yore màndargay góor jigéen. Kon Assane Diouf, takk tekkil sa jaaro bi, parce que dafa bokk ci màndargay góor jigéen. Xeesal ci la bokk, maanaam xolli sab der, takk ay jaaro, di sol yërey jigéen, di lappax lappaxi ak di wax waxi jigéen, ci màndargay góor jigéen la bokk. Kon boo bëggee taxaw dal ci kaw kuréelu ñoo xam ni dañuy xeex ay valeur, te valeur yi góor jigéen bëgguñu fu ci la bokk, nga ne loolu du jàll, duñ ci am ndam. Ba pare yow takk jaaro, koy jàngal, looy jàngale, lan nga bëgg mu jàll? Mën ngaa takk jaaro ba pare di jàngal sénégalais yi. Koo xam ni saaga mooy sa métier. Yow Souleymane Jules Diop sax la gën. Souleymane Jules Diop lu mu boni boni daana def ay révélation, mais daawul dagg ay saaga ndey. Fii ku fi kilifa gu baax, Assane Diouf saaga na la ndey. Marème Faye Sall, ñaata yoon nga ko fenal fii loo xamul? Youssou Ndour kan, ñaata yoon nga wax ni diwee baayam? Keneen ak keneen ak keneen, ku ci nekk nee nga diw juru ko, diwoo ko jur, diw juru ko, diwoo ko jur. Ku ne fenal nga ko, ku ne waxal nga ko lu dul dëgg. Tey nga bëgg a ñëw représenter dara ci réew mi, bëgg koo jaare ci ay politique, bëgg koo jaare ci diaboliser ay kuréel, duñ ko nangu. Gis nga fii da ngay ñëw yaru, ànd ak sénégalais yi, ñu respecté la, sàmmal la sa tey. Mais mënoo ñëw xamadi démb, réew démb, saaga fi ku nekk, wax fi ku nekk ku nekk, ba pare tey nga bëgg a ñëw bëgg a nekk ku baax quoi, ñëw nii nekk benn, ñu def la benn star, ngay wër télé yi. Non, da ngay arrêté Assane. Réew mi nag bu la neexee wax, bu la neexee dem fu nekk, mais bul diaboliser ñiy xeex lu baax am ci réew mi. Loolu kenn du ko kii, kenn du la ko. Sa démb a ngi fii, boo introsé internet bi rek ñu xam yow yaay kan. Bu dee nee nga dañoo laver sa bopp bi États-Unis d'Amérique, kon lu bon lañ ci def, mbalit lañ def ci sa bopp bi, mais sa bopp bi defuñu ci lu baax. Nit ku baax du def lii ngay def, toog di wax naan sama ndey moo ma jàngal saaga. Loolu nit ku baax du ko def. Sama ndey mënut ci man dara, lu ma bëgg dama koy def. Non non. Marché bi du ma ànd ak ay ñett, nekk ñetti nit di dem di marché ji dajeek ay xeet ay. Non non, Assane, faw nga respecté sénégalais yi. Fii nag am ñu ñu rus rek, waaye kenn dàq fi saaga kenn, Kenn gënu fee xamadi kenn, kenn gënu fee yaree di ko kenn, kenn dàqu fee live di wax lu la neex, mais dafa am looy rus, am looy jomb. Kon respecter nit ñi, respecter ànd sàmm jikko yi. Soo mënee bokk ci seen xeex nga bokk ci, soo ci mënul bokk nga maandu ci ñoom, parce que ay gor ñoo fa nekk, ay nit ñu baax ñoo fa nekk. Su dee mbirum góor jigéen da nga koo bañ comme ñun, àndal ak ñun xeex ko, soo ko buggul nga maandu, point. Loolu luñ ci doon yokk rek la, muy mbirum Assane Diouf ak li nga xam ni moom la ci doon kii, liñ ci doon yokk. Bu ko defee ñu mujjee ak audio Mamour Diallo. Sénégalais yu bari dañ ko ci yàgg tudd, ma toog fii ci Jommet ni leen ne ko Assane, audio bi de ñu ngi ciy tudd Mamour Diallo, lu ci yoonam? Ñu ni audio bi moom la. Am ku taxaw fii di Baye Mbaye Niass MC ni yor na ay audio, am na ci sax audio boo xam ni Mamour la ak Aji. Ñu jékki-jékki audio ba génn. Nañu dem déglu, ànd ak mu dem déglu audio bi. Bu ñu ñëwee, man ci sama xalaat ak ci li ma xalaat, man ma indi sama jàngat ci yëf yi, incha Allah. Moo du rési ñu dellu si waat.
Waaye léegi yow kan la moomoon? Ah, kan la moomoon? Day rusuma kay. Lii kay tey kay dañuy wax wax ju leer nañ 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 midi. Na nga def? Ça va? Dara méttiwu la?
Non.
Da ngay muuru léegi?
Non, muuru ma.
Ça va bien?
Ouais.
Hein? Waaye léegi wax ma ci lan nga nekkoon tey.
Ah, si jàmm.
Explique moi ma xam. Non, damay wax lépp kay ci nga nekkoon lépp lan la.
Ay ca mi ngi noonu, muy audio boobu nga xam ne ñu ngi ko moomale ñaar, muy Adji Sarr ak Mamour Diallo. Kan mooy Mamour Diallo? Mamour Diallo benn waay la boo xam ne ku ñuy wax Ousmane Sonko dafa doon def ay révélation ci moom ci mbirum suuf ak yu ni mel, 94 milliards yi dégg ngeen ko. Ñu dem ba ci biir Adji am ak problème ak Ousmane Sonko, ñu xëy revue de presse ko, ñu ni dafa violé Adji. Ñu dem ba yàgg ñuy dégg ni Adji dafa am oto bu ko daan jël si ak di ko delloo, di ko jël si di ko delloo. Ci moom rek laa mës a gisit koo xam ni ci bu ñu sukkandikoo ci waxam, ku ñëw ni dañ maa violé, ñëw yoon ni dañ ci yoon ni dañ maa violé, yoon war a def ab gëstoom, ñun la non non, gëmuñu la de, demal ñu tëddeewaat la ba pare nga ñëw wane ni dañ laa tëddee. Ah, loolu de ci Adji rek laa ko mës a dégg. Yow dañ laa violé, ñu la non non, gëmuñu ko de, yow kenn gëmu la, demal. Moo tax Adji gars yi yàgg nañ ko weddi nag de, xamu nu mu demee noonu. Man dañ maa tëddee nga wax, ñun la non non non, gëmuñu la, demal ñu tëddeewaat la, maanaam dama wuti preuve, nga dem wuti ay preuve. Ci yooyu doon xew yépp nag ñu ci tudd turu Mamour Diallo ak waajooju Mbay, xaw ma damay fàtte turam bi, waajooju Mbay te ñu naan xaw ma nga États-Unis, temps est passé ñu ne mi ñëwaat na fii ci Sénégal. Mohamed Mbaye, waaw, Mohamed Mbaye la ñuy wax defe naa. Ñu ciy tudd Mamour ak Mohamed Mbaye ba yàgg audio génn. Bi audio génnee ñu ni Adji dafa fàqoon. Waaw, Adji dafa fàqoon, fàqul. Maître El Hadji Diouf laa dégg ca TFM mu ni même bu dee yow nan ngay amee client. Baye Mbaye MC ci laay dellu siwaat li ma leboon fii laa koy indiwaatee. Baye Mbaye MC dafa waxoon ni Adji nee na ma maître def conférence de presse ni waxul dëgg. Waaw, léegi audio génn, audio ba def parce que 5 wala 6 jours mi maître dem ci ab télé, man maa ko dégg. Ñu ne ko waa maître, ndax bi audio bi génnee dem nga laaj Mamour, te El Hadj Diouf mooy avocat wu Mamour, di avocat wu ndaw si. Ñu laaj ko ni ko ndax wax nga ceeg Mamour day porter plainte, mu ni waxaguma ceeg moom, déggaguma ko ci, déggaguma ko. Ndax wax nga ceeg Adja Aji, mu ni gëj naa koo dégg, gëj naa koo gis. Waaye nan la ñuy ñëwee am ku génn ni Aji nee na ma, nga ni waxul dëgg, Ajee ma wax. Lu toll ni ab audio génn nga xam ni Man jàpp naa ne àtte bi mënta ignorer audio bi ci sama xalaat. Jànguma juriste nag, xawma droit, mais jàpp naa ne audio bii ñu koy moomalee Mamour ak Aji, su dee dëgg la, àtte bi du ko ignorer. Kon maître, lu tax mu ignorer audio bi, woowul Aji, woowul Mamour, mu dem ci lu toll ni télévision? Man li ma gënaloon sax mooy suñ la laajee ngay avocat, nga ni loolu sama vie privée la, maa ngi ciy wax, maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci. Mais nga ni waxuma ci ak Mamour, waxuma ci ak Aji, gëj naa koo gis. Loolu lan lay signifier ci koo xam ne yow sa client nga ba mu démarré ba léegi yow la ñu ni moo enregistré ku ko doon jàppale? Parce que lu ñaaw la, yow dañ lay jàppale, dañu ni da ngaa nekk victime, am ku lay jàppale, kooku di ñëw ci yow nga enregistré ko. Yow ban façon xeetu ban nit nga, ban nit nga yow ci koo xam da ngay enregistré ku lay jàppale? Léegi ñu ñëwaat ci audio bi, mu ni moom maître lu mu wax daan ni bu dee Mamour Diallo la, su dee moom la, dafa setal Mamour Diallo. Non, maître nag naan tele de, maître jàllale na la message am ni mu ko bëgg a jàllalee ba pare dugal ci yoo xam ne foogoon na ni sénégalais yi di jëliwuñ code bi, maanaam su dee moom la da koo setal, ndax nit koo xam ni néewu la Macky Sall, néewu la Antoine Diome, néewu la Mamour Diallo, néewu la na nga ko enfoncé, waaye rek dañ la dinaa la dimbali, dinaa la jàppale ba nga génn réew mi. Am ñeneen ñu génn daan ni Mamour xamul Aji. May sukkandiku ci waxu maître, ñu ni am ñu waxoon ni Mamour xamul Aji, mosu koo gis. Léegi ci audio bi li nga dégg mooy li ngay dégg ci commencement audio bi, Aji gëj naa laa gis. Léegi comme maître nee na bu dee Aji la, bu dee Mamour la, ma abbaat bu deem gi. Léegi bu dee Mamour la audio bi, bu dee Mamour Diallo la ak Aji, Aji gëj naa laa gis, lan lay signifier ci yéen ñi dégg olof ak yéen ñi ne ci commentaire yi? Jombul ni xam ngeen wax, dégg ngeen wax. Waaw, yow séeri taaw, gëj naa laa gis. Yaa nga nekk ak sa jëkkër wala nga nekk ak sa jabar, ma ni sa jabar gëj naa koo gis. Ah, ça veut dire que mooy kat kii mi ngi doon gis sama jabar de, wala man maa déggul olof. Su ma nee jabaru Assane Mesere gëj naa laa gis, mooy kon maa ngi doon gis jabaru Assane Mesere. Kon mooy su dee audio bi ñoom ñaar la, kon ñoom ñaar daa nañ gise. Léegi oto bi ñu ci doon tudd naan moo ko doon joxe, ndax moo ko doon joxe, ndax moo ko doon jël si, ndax moo ko doon jël si appartement bi, ki ko doon jël si, yooyu day dugg ci gëj naa laa gis. Mi ngi ci audio bi. Waaw, su ma dee wax ak Aïcha ba yàgg, ma ne ko Aïcha, kon léegi da ngay muuru, da ngay muuru. Kon mooy Aïcha ba ma koy gis daawul muuru. Te bi Aji amee ay jafe-jafe, bi muy def conférence de presse bi, jombul Moodu dina leen wan photo Aji bi, bi muy defaat conférence de presse dafa muuru. Aji moom jekk-jekki na rek nekk benn saarixaat, nekk benn Ibadu Rahman, nekk ku yiw, nekk ku tabarkàlla, macha Allah. Booba da doon muuru. Kon avant Aji di muuru doon na gisanteeg moom. Bi Aji muuroo itamit mu gisante waat ak moom. Kon ci diggante bi am na wala ajee ngi noonu. Léegi Aji fii da doon muuru, kon avant muuru bi doon na gisanteeg Aji, te muuru Aji bi ak léegi def na at ak lu teg. Kon avant muuru bi doon na gisanteeg moom. Man dama dégg rek li ci audio bi. Waaw, dama dégg rek li ci audio bi. Ak bul rus sa tonton, waxtaanal ak moom. Aji foo nekkoon fan yi? Xam nga mbir yi dafa am ay kii yoo xam ni ñi may déglu ci wàllu droit ñoo ma gën a xam. Bu audio bi àggee ci ñoom, bu dee Aji la ak bu dul Aji comme ci doon, ñoom dinañ xeltu. Aji foo nekkoon fan yi? Fa nga nekkoon de xawma leen, kenn laa ci xam. Looy daw, looy mer, toogal fii ànd ak yar ak teggin, toogal fii ñu bokk ndey ak baay. Waaye li ma lay defal à une condition, li ma la dig lépp, que bu procès bi jàllee dinaa la yóbbu, dinaa la defal lii, dinaa la defal lee, dinaa la defal lee, à une condition nga toog ci kër gi. Ah, ana nday Aji? Yàlla na ko Yàlla yërëm, nee nañ faatu na. Ana baayam? Ana ay tataam? Ana ay bàjjanam? Ana ay magam? Ana ay, ana ay, ana ay, ana ay, ana ñu? Waaw, su ma téyee benn xale bu jigéen ni ko dama lay dimbali, dinaa la jàppale, dinaa la taxawu sa jafe-jafe yi, soo ci génnee ma taxawu la, d'accord.
Mais à une condition nag, nga toog sama kër. Procès bi fii ak 3 weer la. Procès bi fii ak 3 weer la. Te ba mu ko koy wax booba, xam nga audio bi yàgg na. Kon ñoom damay liggéeyloo sama xel. Léegi ñoom fan la ñu xamee ni fii ak 3 weer daañu dem procès? Muy benn. Ñaareel bi mooy kan moo leen wax ni leen ndaw si day am dëgg ba ñu ni ko muñal, 3 weer yàggul. Su 3 weer yi jeexee ñu daggal la sa visa nga dem. Mais ci waxtu wi kun la mën na la ko defal, muy ab policier ku mu doon, ku ko def dañ koy dàq. Léegi bàyyil procès bi yàggul, 3 weer la. Su 3 weer yi jeexee ñu bàyyi la nga dem, ñu dagg, ñu génn la dëkk bi. Léegi kan moo ko wax ne ko day set? Kon ñoom tuumaal nañ wala boog jugé nañ plaignant bi, ki mu amal problème di Ousmane, ni kon léegi daal projet bu jeexee daal da ngay génn dem sa yoon, mooy da ngay set daal. Te kan moo dara leeragul. Kon ñoom nee nañ ko dalal nañ xelam daal ni ko bu setee moom waa ji xam naa benn dañ koy tëj ci kaso bi, nga génn dem sa yoon, ñu génn la dëkk bi, wala xëy na peut-être mën naa am dossier bi jaaree fa kii leer, wala ñun la kii sa mbokk yi def intervention nga baale mu jeex, ñu génn la dëkk bi. Mais ak lu mu mën a doon, fii ak 3 weer yàggul, toogal xaal procès bi jeex, ñu génne la nga dem sa yoon. Ah, lii de man laa dégg ak yeneen ak yeneen yi ci biir. Waa léegi ku dégg lii lépp, ma abbaat baatu maître El Hadj Diouf bi. Waa léegi su dee ajeeg maamu la, su dee aji ak maamu la, léegi lii yépp fi jaar, lu tax mu jaar fi? Question yooyu la Sénégalais yi ak ku mel ni man bëgg a xam. Man nag dama ne woon ci tàng-tàng bi muy doog a am, président de la République ñàkk na lu bari ci 3 at yi. Li ko ko xañ ci li ma xalaat yii ci la bokk. Mbirum góor jigéen mi nga xam ne gars yi ñu ngi koy wax naan ko président lii lañ bëgg ku ñu ko criminaliser, mu ni yóbbu leen ko assemblée, ñu yóbbu ko assemblée, ñu rejeté ko. Moom président mu génnaat di layal waa assemblée, nee na parce que loi bi amoon na fa. Loolu bokk naa ci, jàpp naa ni li ko yàqal ci la bokk. Ñaareel bi mooy dossier Adji Sarr bi, li ci président Sall ñàkk dafa bari, lim ci perte dafa bari. Kon yaa xaytima la, ndax jotul woon président moom jël ay décision ferme, toppalu ak wërlu ñi tax ba tey ñëpp ni président moo complot Ousmane Sonko bëgg ko denc ci kaso bi. Léegi ñan ñoo doon neexal président? Ñan ñoo gisoon ndaw si muy maase Sonko? Ñu xamoon ni ndaw saa ngi fréquenté Ousmane Sonko, ñu ni nañu neexal président, jaare ci ndaw si, neexal ko alal, fexe ba iriloo ko Sonko, fexe ba am ci moom li, fexe ba tuumaal ko, ñu jël waa ji denc ci kaso bi. Bu ko defee ma ñëw ne ah président, gis nga li ma la liggéeyal de, waa ji bi mu lay sonal, bi mu ne fii di dof doflu, maa liggéey li tax lii am. Léegi comme échoué am na, président pour seetal boppam, dama ne woon dafa waroon ñëw wër lijjanti mboolem ñi nga xam ni seen loxo taq na ci, ñu ngi leen ciy tudd naan ñoo doon joxe oto, ñoo doon def lii, ñoo doon def lii, ñoo doon def laa. Président topp lu le, maanaam wax yoon na topp dossier bi pour moom loxoom set ci. Xam nga déggu naa Mimi Touré naan ndax Benno Bokk Yaakaar moo yoroon carte sanitaire bi, xam nga bi kiy joxe ay kii. Déedéet, joxewu ko de. Mais kan moo dugg ci mbir mi? Kan moo manipuler xale bi? Est-ce que aji kese, xelu aji kese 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 moo doon def lii? Ñan ñoo ko ci jàppale? Loolu président da cee waroon jël ay décisions fermes pour setal deram. Yooyu bokk na ci lii. Man jàpp naa ne li yàqal président Sall ci 2 at wala at mi jàll, mbiru góor jigéen yi ci la bokk, mbiru Adji Sarr mii ci la bokk. Yaa xaytima la ñi ci nekk 14 personnes faatu ci, ñi ci dugg na yoon def liggéeyam, lépp leer. Ñi ci war a dem tëddi kaso, ñu dem tëddi kaso. Bu dee nag ay caaxaana ci am, ndaw si moo doon kii, moom itamit na xam li ko ciy xaar, parce que li mu def lu rëy la, tuumaal nit viol. Te réew mi léegi dafa mel ni ku ñu bëgg a daaneel viol lañ lay tëj. Moo tax xeetu viol yi dafa bari, gars yi moytu leen. Am intention sax viol lañ koy tuddee. Xam nga dégg ngeen Assane fii ak xale bi ñu doon wax, ñu ni waa ji da ko doon kii rek di ko utiliser baaraamam, tëj nañ ko ci kaso. Kon nag mbir maa ngi noonu, mbokk yi. Xaw naa sax xaabaabal parce que dama yoon Modou du ma def sax 20 minutes, mais waxtaan wi xaw na gudd, ñu ngi koy tuub bu baax. Gërëm gaa yi nga xam ne ñu ngi doon dugg yëpp ak di commentaire. Pape Koumba ak ki nga xam ne mooy Princesse Maya Diallo, Alassane Lo ak Khadim Mbaye ak anti système bi, Makhtar Diop Beuz ak ki nga xam ne moom mooy anti système bi ñëwaat na, Babacar Balde, Omar Baro, Doudou Diak ak Mam Ami Sey ak Omar Baro, Ibrahima Sarr Thiam ak ki nga xam ne moom mooy Seyda Sagna, Moustapha Fall ak Malick Key ak Touba Jonn, Makhtar Diop. Bari nañu mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi doon commentaire, waaye ñu ngi jégalu ci xaabaabal gi itamit. Lii la ñu indi woon di wax ni chaque alxamis daañu fi ñëw def ab chronique incha allah, xool rek ay jàngat ci réew mi. Amul kenn ku ñu noonoo ci réew mi nag, kenn kenn. Lii day suñu xalaat rek. Képp ku ngeen dégg ñu tudd ko ci suñu ay direct, bis mën nañoo boolewaat plateau ñu toog waxtaan, mais day fekk ma ni man lii laa gëmoon. Rus naa, man dama bokk ñi nga xam ne man dama yor ay waajur yoo xam ne rus naa man Souhaïbou may wax dara lii tey sama bakkan tax ma di ko wax, ëllëg may defaat leneen. Moo tax ëllëg ku fi toog it dama naan la man lii may wax loolu laa gëm, lii may wax ci yow loolu laa gëm, ba keroog ngay def contraire. Mën na maa nekk ci njubadi que yow mën ngaa nekk ci jub, mais ni ma gisee ku jub nar a doxee du nii ma gis ci lenn ci réew mi. Gërëm leen bu baax, sant leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah. Gërëm Modou Diouf ak ki nga xam ne moom mooy Mohamed Seck. Ba beneen yoon, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.